TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Ci vacances laa nekkoon. Ma xëy rek, ndeke Mamadou Dia dem na tëral ay tëralam rien que pour ma génn, te man ci sama aljanna laa nekk. Mayit ma lànk ba tëdd ca naaj wa. Man sama kër prison la, kon war naa ragal prison. Mu dajale sëriñ sëpp pour waxtaan ceeg ñoom, ndax ñu jàppale ko ci. Kii wax, kii wax, kii wax, kii wax ba mu bëgg a indi confusion. Mu ne xam ngeen lu xew, defal leen ma fàttee rek te jóg dem. Ñu defal ko fàttee, jóg dem. Mu yabal ci Alaaji Mat Lamin Jéen ak Alaaji Yuusu Jóob, leen dem leen wax sama mbokk ni ko waaw, ak kenn ci waa rajo bi, dama dimbale rek defal ma petite déclaration, ndax bu génnee ay bañ a am. Alaaji Mat Lamin Jéen ñëw wax ma ko. Moom nag Alaaji Mat Lamin Jéen dañu meloon ni maag moom ay doomi bàjjen lañu, Yàllaa ko dogaloon nag ci jaxasoo gu mu indaale borom rajo ni ñaari baat rek. Ma ni ko est-ce que seetlu nga gravité li nga may laaj? Ma ni ko ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration. Ma ni ko fu mu xewe? Ma ni ko déedéet, seetlu ko rek aqliyan wa mantiqiyan. Ku ñu tuumaal ba noppi te moom mooy def déclaration, fu ngeen ko mës a gis? Mu dem wax ko Mamadou Dia, fekk wal joojo ngi toog, wal joojo ni ko Cheikh moo wax dëgg, nun ñii noo war a def déclaration waaye du moom. Ndeysaan, ba gannaaw gi ma ñàkk pexe faf génn, te gën a lu ma woon nag, barke xalifa gën a lu ma woon. Ba ñu génnee nag, Allah jëmal lu ñu jënd ma, man daal li ma ci xam mooy ku bari noonu dangay wattandiku génn waxtaan, ma bëgg nga bàyyi waxtaan ba faw. Ma ni ko d'accord. Ñu teg ci 3 semaine, Ndakaaru ku nekk jël yet wuti sa morom. Mu daw ñëw ni ma kaay àtte nu, ma ni ko ma lànk. Mu ni ma dimbale ma rek, defal ñu gàmm ci Ndakaaru mu fay ay wi. Ma ni ko mënuma ko. Mu dem gisi jigéen ji wax ko ko, jigéen ji ni ma demal, pexe amu ci. Ñu def gàmmu ga ca jumaa ca, tabarkalla tabarkalla tabarkalla, kenn wutewu ko. Yàlla def ca ndam bu day na ñey. Wante lii nuy def dafa am ku ko moom, te ki ko moom gis na ko, xam na ko. Waaw, loolu rekk ci am solo, loolu rekk ci am solo. Tabarkalla tabarkalla, ki ko moom gis na ko, xam na ko. Bu ko defee sunu ci amee ay kilifa, man dama nekk ak nit ñu jafe, waaye dafa am baat bu ñu daje ñoom ñëpp, mooy Abdoulaye Wade xolam baax na, te loolu yombul. Waaw, dama koy dégg ci ñoom ñu di ko jëwee, te fekk la ma ca xam sax ñoom xamuñu ko. Ba tax na kon nag Wax ko ni ko xam nañu fu mu toll. Waaw, ni ko xam nañu fu mu toll, te itam nag, nous avons repris service, ndax sama mbokk daayira yi ñaan nañ ma ko. Maa ngi négocier ak sama turandoo. Waaw, bu ko defee rek nu liggéey, nu taxaw liggéey. Kooku noonu rek la. Pouvoir nag, sama turandoo nu ko tere, waaye sañ nañu liggéey, mais pouvoir moom daf nu ko tere. Mën nañ ko liggéeyal nit, mais sañuñu ko liggéeyal suñu bopp. Moo tax rek loolu mooy li ci nekk. Ñëwut Tiwaawan bi àllarba, suñu amoon séance de travail alxames, àdduna tukki. Dañ ci wax lu ne, parce que nit ña mel noonu, dañu sew, dañu sew. Voilà, gis nga, dem na àllarba, jeudi rek mu ko woo Cheikh Tidiane, mu di ko combiné ak moom nangam. Eh oui, loolu xam naa ko. Moo tax ma wax ko ku mu ne entièrement d'accord, entièrement d'accord, parce que yàq baaxul, yàq baaxul, te tuuti itam baaxul. La laghwun fiha wala taathim, la laghwun fiha wala taathim. Nee ñu àjjana wax ju sew amu fa, jëf ju sew amu fa, wax ju sew amu fa, jëf ju sew amu fa. Moo tax mu neex. Waaye fii wax ju sew daf fi am, jëf ju sew daf fi am. On en a assez, on en a assez. Waaye lu koy jar na defar sa nàkk rek, wuti foo jëm. Wallaay, buñ ma nee sa mbokk daara sàngam jaar na fi, nee na nuyoo bangoog na ko ñaan gi dab, ma ngay dellu bitim réew, damay bëgg ndax xam ni boroom yitte la. Wallaay ndeysaan, sëñ Babacar boo ko ne diw nee na ko ñaan gi dab, mu ni kooku de xam na àdduna. Wallaay ndeysaan, tabarkalla, tabarkalla. Ba tax na kon noonu rek lañ ko defee. Tabarkalla, daayira bi sëriñ Babacar ko moom, waaye sëriñ Moustapha la leen booleel. Sëriñ Moustapha benn patron la fi am, mooy Pape Malick. Waaw. Ah, Pape Malick itam tabarkalla benn taalibe la fi am, mooy man. Pexe amul, pexe amul. Kon nag noonu lañ koy tërale. Wax ju sew du ci am, jëf ju sew du ci am. Tabarkalla, ndax xaju ci, xaju ci mukk, xaju ci mukk. Tabarkalla, tabarkalla, yal na Yàlla mottali yépp. Kon nag ngeen waxal ma président noonu, dégg nga, ñu ko rek maa ngi ca yoon wa, du dëgg, maa ngi ca yoon wa. Ida ma, waaw, ma àggale kayit gi rek, waaw, maa ngi ñëw. Gis nga, kii maa ngi ko sottee ca diwaan boobu ma lay wax. Wallaay, maa ngi laaj sax ndax maa ko defaroon, maa ngi koy laaj. Ndax boobu itam ku sawaroon ci xuloo la, wallaay ndeysaan.
Ida ma radita, ida ma radita alyawma, ida ma radita alyawma kunta karima, wa illa fa kun wafqa tibaaci laima. Tusarru bi mawti al aqrabina. Amoon xarit bu baax bu faatu, am ku ko tudd ree ngir yéene ko dee. Mu metti ma nag lool, ndax dee phénomène la, waaye blessure physique mu ngi ci. Moo tax wolof di wax ni diw gaañu na. Diw gaañu na, du kaf. Dee, blessure physique mu ngi ci, metti na. Nit ñiy tricher rek, mais lu ko gën a metti amul, parce que ki nga gën a fonk, boo demee ba amatuloo ci pexe, nga gas ba mu xóot suul ko, kooku metti na. Nit ngay tricher rek, mais metti na. Moo tax arab tudde ko halaak, diw alku na. Waaw, wolof ni diw gaañu na, blessure physique bi dal di feeñ. Arab ni diw alku na. La in halaka alxaaju almumajjadu maliku, bu fekkee Maodo dafa alku, wa saara dafinan, ñu suul ko Maodo, innahu gayru halik, ndax xadaa taarikan man kaana fi lmajdi mithlahu wa ma mata maytun taarikun mithla maliki. Waaw, ne budul ko nag biñ ko suulee, bi ñu dellu see fekk nañu mu dundaat ba toog, te mooy Sëriñ Babacar Sy. Wante dee metti na. Ku dee ba noppi ñu suul ko, xaritam dégg nga di ko jëw. Moo taxoon ma wax ko ko booba xuloo rekk la sawar, léegi sawaratuma ko. Yi ma fi wax yëpp du xuloo. Tusarru bi mawti al aqrabina li annahum kiraamun wa tabqa anta yatiman fi li'aam. Tusarru bi mawti al aqrabina li annahum kiraamun wa tabqa fi li'aami yatima. Yadiqu bi kullin minhum sadru xaasidin wa lasta walaw gaaba alwulaatu zaciima. Tazuuru biwaadi dulli saqfan li kaahinin ida ma raa xayran ra'aahu jaxiima. Loolu ci nekk. In yasmacu alxayra yuxfuuhu, in yasmacu alxayra yuxfuuhu, wa in samicuu charran adaacu, wa in lam yasmacuu kadabu. Nit ñoo xam ni bu ñu déggee yiw nëbb yiw, bu ñu déggee fett fettu ay tàllal ko ba mu àgg marché.
Bu yiw amul, ay amul, ñu sos. Lii lu ci nit man. Loolu kenn amu ci pexe. Wante Maodo ko cité, Maodo moo ko cité, moo ko cité, moo ko cité. Waxu ko, mais daf ko cité, te ku koy faral di cité la. Waaw. Ibda bi nafsika, ibda bi nafsika fanha, ibda bi nafsika fanha an ghayyiha. Bala ngaa hiérarchiser nit famille am, seetal sa bopp. Nga hiérarchiser sa bopp, sa diggante bakkan ak sa ruux ak sa xol ak sa xëtër, nga hiérarchiser leen ba noppi. Farata la. Moo doo ko cité. Bi ci des mooy benn not, mais fàttalikuwuma nag, baal ma yow mi ko bind, fu ma waxe woon loolu, mais mën na nekk nag. Mu ni dafa am bés mu déglu ma, ma am bayt bu ma askanale Abu Yazid al Bastami, te fekk Xallaaj moo ko moom. Mu ni ndax def naa ci attention. Yàlla xam na ni fàttalikuwuma ko. Même bu amee sax du bàkkaar, sabqul lisaan la. Sabqul lisaan dafay am, sabqul qalam dafay am. Waaw. Boo ko seetee, ndeysaan, doomu soxna bi raw ci doomu soxna yi mooy Imam Suyuti, te dal na ko, parce que ci sharxam bi, bayt bi mu ni daf ko bëgg féetale Jarir, Jarir waxu ko. Waaw, njuumte la boo xam ni kenn du ko ci bindal bàkkaar, parce que boppam ba la ca nekk ci ay bayt ki phrase ëpp na 100 million di jàllar bi ko rek. Kon moom kenn du ko jàppe sabqul lisaan, mënul nekk. Kenn du ko jàppe sabqul qalam, mënul nekk. Waaw, wante itam li Maodo waxoon ba muy bind arudam ba, te ndeke am na bayt bu ci damm te yëgu ko, mu ni muy yéen mas ngeen gis kuy jàngale arud te fekk sa bayt damm na. Loolu dafay am, amul solo. Xale bii ma doon tudd léegi, Xalil Ibnu Ahmad, wax na ko, nee na orateur am na luñ koy baal. Nee na orateur koo xam ne dangay wax te doo xool kayit, ne am na luñ la war a mën a baal nag. Moom moo ko waxal boppam. Moo tax juum-juum yooyu ba ni Suyuti jëlee wax bi jox ko Jarir, te Jarir moomu ko, Al Awaam Al Cheybani moo ko moom. Waaw, waaye dafa fekk yëf yi jaxasoo ci boppam, jaxasoo, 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 jaxasoo. Yooyu du bàkkaar. Waaw, yooyu du bàkkaar, amul benn solo. Waaw, te Suyuti yi ku amul morom la ci doomu soxna yi. Moom la ñu tuddee Abdourahman sax, Abdou Si moom lañ ko tuddee. Waaw, ndax mag ñi dañ ko fonkoon. Moo defar Tashjir benn méthode la bu nga xam ne moo ko génne. Boo bëggee jàng langue étrangère ci 12 weer pour dégg ko, mën nañ la ko jàngal ci 4 weer nga dégg ko. Méthode bu am solo la, mooy jur pyramide yi ngay gis ci télévision yi ak chiffres et lettres. Yooyu yëpp tashjir a ko jur. Waaw, Imam Suyuti moo ko génne, may ko humanité bi. Waaw, ba tey li ko tubaab yi jariñoo moo ëpp li nu koy jariñoo, parce que ñun ay primaire lañu. Ñun ñooy arab yi léegi, ndeysaan, wallaay ndeysaan, ñun ñooy arab yi. Pexe amul, ay primaire pire lañu yu desul dara. Nu yeboon nangu ko rek te jàpp ci Yàlla, billaay moo kët, pexe amul. Ba tax na kon affaire bango ci liggéeyu jàmbur ngeen nekk. Ah, tabarkalla, tabarkalla, borom leer la, yal na Yàlla nàndal lu ci leeram. Ah, ci barke yonent bi ak ci barke guddi gi itam, soxla yi bare na, yal na Yàlla faj soxla yépp te mu ànd ak jàmm. Ah, sëñ Babacar daan na wax ne bu ngeen dee ñaan jàmm, na ngeen ñaan jàmm ju tuuti, waaye jàmm ju bare baaxul. Nee na dafa tax góor na sax. Waaw, di leen ñaan jàmm ju tuuti, une petite paix. Waaw, c'est beaucoup mieux qu'une grande paix. La grande paix, c'est très mauvais, baaxul. Mais jaaxaan rek di naan ataay baaxul, baaxul. Ba tax na tuuti tuuti rek, jàmm bu tuuti bañ a nekk jàmm bu rëy. Jàmm bu rëy dafa tayalloo nit, dafa tayalloo nit. Yallaahu, yallaahu, Maodo doy wax de ne dafa ñaan confort, parce que confort nee na nit bu yiw bu ne war na ko ñaan confort, waaye na nekk confort bu ko dul tayalloo. Yallaahu, yallaahu, farzuqni rafahiyatan laysat biwaahiyati rabbal xaliqaat. Muy ñaan confort bu ko dul tayalloo, boo xam ne du ko tayalloo. Waaye confort farata, waaye bu dul tayalloo nit ki rekk baax. Waaye bu fekkee daf lay tayalloo na nga tëdd rek, li Moussa Fall daan wax ne ma jaaxaan rek, dangay jaaxaan, ku ci dëkk doo faj sa soxla. Kon nag ñu ñaan rek Yàlla taxawunu, ñu ñaan itam Yàlla ubbi bët yi te ubbi xol yi ba lu nu gis xam lan la, lu nu yëg itam xam lan la. Tabarkalla, tabarkalla, loolu lañ koy ñaan. Di ñaan itam, tabarkalla, tabarkalla, fekke déwén ak jàmm. Yàlla may ko njaboot yi, yu góor yaag yu jigéen yi, ndax dañu toll ci jamono bu nga xam ni li yonent bi doon wax yépp ñëw na. Nee na di ngeen àgg ci jamono bu nga xam ni musiba yi dana toll ni niir yi ci asamaan. Waaw, góor boo gis muy dem mu ni da ngay yëg ni dafa feebar. Moom ku ragaloon sibbiru la, yonent bi ku ragaloon sibbiru la. Xanaa dafa yëgoon ni moo koy yóbbu, parce que moo ko mujj yóbbu. Waaw, ku ragaloon sibbiru la, alxumma, wallaay ndeysaan, daf ci daan muslu. Tabarkalla. Kon nag yal na nu Yàlla aar, te itam rek nu bàyyi xel ci ni Médecin yi jar nañu ormal leen, li ñuy digle ñu def ko, waaye ñoom it ñu ñaan leen ñu coopérer nag ak sunu borom, maanaam di ñaan di ci boole. Waaw, ndax bu jëkk bu feebar masaan am ci réew, dangay gis mag ñi daañu dem bay bind turu Yàlla di ko taf ci buntu néeg yi ngir bañ mu dugg ca. Moo tax fokk médecin dafay coopérer ak boromam, mënul ñàkk. Di ñaan rekk nag, di ñaan rekk nag, di ñaan rekk nag. Tabarkalla, tabarkalla. Lii kooku laaj ci Tiwaawan dana la ko wax. Sama sëriñ bu guddi masaan jot daf may bàyyi ma génn ci mbedd mi di tari alquran, te dañ ko daan tere ba Yàlla won ma li ñépp gënoon a ragal ci àdduna. Pexe amul. Fekku fi Sëriñ Babacar Sy, Alaaji Abdul Aziz la fi fekk. Mu ne ah, gàcce am, ndax kat lii fekku fi Sëriñ Babacar Sy. Te xale bi daal dafa mel ne tabarkalla kenn xamul lu ko yëgloo góor gi mu ñëw. Ndax moom mbiram kenn xamul. Ñi nekk ci dëkk bi yëpp daf leen xam, te duñu nit, daf leen xam. Waaw, kon nag su leen nit bindee naan la booy waxtaanati bul tudd Iblis, ndax intellectuel yi gëmuñu ko. Ah, te Yàlla tudd ko ci Alquran, kon na may def? Kon na may def? Foog ma tudd Iblis. Waaw, bu dee xareek man it ma tudd ko, dara la ci man. Yàlla àtte nag ca fan yële passé ma gisaat ko, fekk gëj nañu gisee ci Tiwaawan maag boobu ba màggee jàng Alxuraan. Xale yépp xam nañu loolu, lu wóor la, ñoom xam nañu ko. Ndax tabarkalla tabarkalla, tariqa bi dafa bari njaboot. Yàlla nga ko dimbale, dimbale bu mat sëkk. Yàlla dimbale ko, ma nga ca tarbiyaam. Yàlla dimbale ko, amul sax loxo, ndax bi may nuyu joxuma loxo, ndax amul loxo. Wallahi wal quran al azim. Ah, ni ma dama la doon seet si ko, tabarkalla, maa ngi koy yërëm, wante mi ngi rafet, bokkul ak na mu meloon bu jëkk. Mu ni ma man de dama amoon soxla boo xam ne dama bëggoon ci mbokku taalibe yi ku ma defal sarax. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko noo bëggee mu defe ko? Mu wax ma ko. Ma ne ko am naa benn mbokk de, sama doom bàjjen la, ñu ngi ko wax Sidi Njaay, ma nga nekk ca Pikine, mën naa ko ko wax. Mu ne ma entièrement d'accord. Wax ko Sidi mu defal ko ko. Après mu ñëw seet si ma pour wax la ni ñoom lépp a ngi ci ñoom, parce que loolu itam lu yéeme la, lu yéeme yéeme la. Ba ci pompe yi ñuy pompe pour yoo di dee, ñoom dañ lay ñaan ni parce que dafa leen di lor, te comme mënuñu jóge ci xadara bi ndax taalibi lañ ci, dafa leen di lor, dafa leen di lor. Te ñoom am nañu seen pexe bu ñu empêché pour mu def dara. Kon nag nañ leen bàyyi ñoom ñu def seen pexe, te ñun ñu bañ leen pompati rek. Man loolu laa ci xam, parce que am nañu pexe.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.